Ñoo ngi nuyu mbokk yi nu àndal ñëpp di sëti Sëriñ Abdul Karim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Kenn ku nekk ci ñoom mënoon naa toog fii wax lu raw li ñuy wax. Du xam-xam wala am xel moo tax ñu toog fii di wax, waaye cër bu nu jox rek la. Ndax kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi fees dell mën a toog fii. Kon ñoo ngi ziar ñëpp. Li nga laaj nag dafa am solo, mu di diggante Serigne Abdul Karim ak Serigne Touba ak mbindum Serigne Abdul Karim, lu mu bind ci Serigne Touba. Xam nga Serigne Abdul Karim léppam Serigne Touba la woon.
Wallahi.
Ndax woote boo gis, njëlbeen nga tawxiid lay doon, gëm Yàlla. Waaye la cay topp mooy maanaam nguur, nguuru moo cay topp.
Dëgg la.
Waaye la cay topp mooy ak kéefër.
Ndeysaan.
Kon boo demee ci woote yi bëree bëri lool loolu da ciy xew. Waaw, njëlbeen gi day set wicc ci diine. Ñaareel ba, la cay topp mooy ñuy wut alal ak di wut nguur. Ñetteel ba nag ak kéefër la. Loolu nag ñoom dañ ko xamoon te xam ne kenn képp moo leen ci mën a sauver ci lu mel noonu, mu di Serigne Touba.
Ndeysaan.
Moo tax ñu daw wutali ko. Te nag maanaam lu waay def sa bopp nga ko defal. Kenn defalu dara Serigne Touba.
Dëgg la.
Ñoom ñi ñëwoon ci Serigne Touba ñëpp, seen bopp rek lañ fa ñëwaloon ak seen njaboot. Ndax Alquran dafay wax ne man amila saalihan fali nafsihi.
Dëgg la.
Lépp lu waay def rek sa bopp nga ko Dellu wax ne man amila saalihan min zakarin aw unza wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun.
sa bopp.
Nee na képp ku def lu baax, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, suñu borom subhanahu wa taala dana la ko fay fii ci àdduna, boo liggéey mu fay la ko yowmal xiyaam. Kon kenn defalut kenn, ku ne sa bopp ngay defal. Kon bi ñuy ñëw ci Serigne Touba it, seen bopp ak seenu njaboot ak sowe julli ñi moo tax ñu doon ñëw. Xam nga sëriñ bi it wax loo xam ne tax na képp koo xam ne bëgg ngaa àgg ca sa borom, faaw nga ñëw ci moom. Ndax mbir day egg foo xam ne jaam Yàlla gu bari wala boog woor gu bari du la tax àgg.
Yoo tax a àgg, dëgg la.
Waaw, faaw nga am koo xam ne dalay teete, sëriñ boo xam dalay teete, teg la ci yoon nga mën a àgg ci sa borom. Ndax ñoom yi ñëw Sëriñ Tuubaa yooyu yëpp feese woon nañ ko, mu di Sëriñ Abdou Karim, amoon nañu xam-xam, ay doomi soxna lañu woon, waaye loolu yëpp dañoo xam ne jëm ji moo leen mën a àggale ci seen borom. Moo tax ñu dagg lépp dem ci ñëw ci moom.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa it di ku mat sëriñ. Waaw, di ku mat sëriñ, ndax sëriñ doywuñ ko dara lu dul koo xam ne dafay yóbbu ci suñu borom subhanahu wa taala. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmanu xaysu qasada.
Wallaahi.
Waaw, maanaam ab murid maanaam du soxlawul dara, laa yuridu abada, warta bëgg dara lu dul ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala ak fu mu mën a jëm.
Ak fu mu mën a
Kon ñoom loolu la ñu bëggoon, moo tax ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu am 10 poñ yoo xam ne faaw nit ki ku bëgg a dem ci suñu borom subhanahu wa taala faaw nga jaar ci, te loolu xam nañ ne sëriñ bi rek moo leen ci mën a jaarale.
Dëgg la.
Ba ca njëkk mooy nga am jubluwaay bu sell. Waaw, am jubluwaay bu sell, bëgg a dem suñu borom subhanahu wa taala te dara du la fa. Ñoom xam nañ ne loolu ci Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mën a amee. Ba ca tege mooy nga wut ab sëriñ. Xam naa ku wut sëriñ moom ba egg Sëriñ Tuubaa moom fa la sëriñ mën a yem.
Wallaahi.
Waaw, moo tax ñu dagg jël seen lépp, seen njàng, seen jut, seen lépp rek ñëw ci Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ba ca tege mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla, ku bëgg a dem ci suñu borom subhanahu wa taala faaw nga ragal Yàlla. Ba ca tege mooy di taqoo njàpp. Di taqoo njàpp. Waaw, ñoom fuñ toll dañ daan taqoo njàpp. Ba ca tege mooy nga am yitte, yitte ju kawe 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 ngir bëgg a egg ci sa borom subhanahu wa taala.
Wallaahi.
Yooyu la ñu boole woon. Ba ca tege mooy nga dëggu, waaye nga am xam-xam, nga teg sa tànk nag ci siraatal mustaqim. Yooyu yëpp dañ ko amoon nañ ko, waaye nag am na lu des muy egg ci borom bi subhanahu wa taala, te sëriñ bi rek moo leen ci mën a egg.
Nga xam ne loolaay mbir ma.
Loola mooy mbir ma. Waaw, yooyu yëpp amoon nañ ko. Amoon nañ ak dogu, amoon nañ Ragal Yàlla.
Dëgg la.
Amoon nañu xam-xam. Daan nañu taxoon njàpp fu ñu toll, amoon nañu yitte, waaye nag egg ci Borom subhanahu wa taala moo desoon, te sëriñ bi rek moo leen mën a eggale ci suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu jël loolu lépp dajale ko, ñëw jël lépp teg ko nele, jublu ci sëriñ bi, fas yéene koo liggéeyal.
Allahu akbar.
Sëriñ Abdou Karim liggéeyal na Sëriñ Touba. Ndax moom teel naa ñëw ci sëriñ bi, ndax ba muy am 10 at, def naa ak juróom-ñett wala juróom-ñaar, ci la jëkk ñëw ci sëriñ bi, jébbaloo ca Mbàkke Baari. Ndax xetu sëriñ bi daf ko doon xeeñ. Waaw. Bi mu ñëwee Mbàkke Baari jébbalu ab diir, sëriñ bi daa dem ci géej gi. Sëriñ Abdou Karim ay mbokkam jël si ko, mu delluwaat Mbàkke Màkka Touré. Waaye bi sëriñ bi jógee ci géej gi ñëw ba agsi Sànnoosi, ci la laaj ana Abdul Karim. Ñu ne ko Abdou Karim day am nañu ko fi jël si, xam nga maam Thierno la ko dénkoon. Mu yebal ñetti ndaw ne leen dem leen ngeen jëli ko. Ñu dem jëli ko, mu ñëw, ma ngi ko fekk Sànnoosi. Ba mu ñëwee mu wax ndaw yee ni leen Abdou Karim mii day, maanaam xanaa xamu leen ne bu ma noppee ci moom dootu soxlaal kenn dara. Waaw, lépp loo xam ne war na ci moom dinaa ko def ci moom. Te Yàlla boole nañu mbokk goo xam ne su ma doon neef leneen sax war nañ koo mën a ànd. Ku ne xam ne Serigne Touba moom taalibeem njariñ rek la xam ci moom.
Dëgg la.
Waaw, ñu door ko faa bàyyi mu yeesalaat foofa ab liggéeyam ca Sànnusi. Sëñ Abdou Karim, xam nga gànnaar sëriñ bi dem am na fa 4 at. 4 at yooyu sëriñ Abdou Karim fa la nekkoon. Te gànnaar nekkul ne ñëpp la fa Sëriñ Touba daan ànd la.
Dëgg la.
Te sëriñ Abdou Karim ànd na fa ak moom di fa liggéeyal Sëriñ Touba. Ci nit sëriñ bi am na fa 5 at. Te 5 at yooyu yëpp sëriñ Abdou Karim mi ngi ànd ak moom di ko liggéeyal.
Ci
Waaw, njaareem it Sëriñ Touba am na fa 10 at ak 5. 10 at ak 5 yooyu yëpp sëriñ Abdou Karim mi ngi ànd ak moom di ko liggéeyal. Waaw, liggéey bu yéeme, ndax wax nañu ne comme ni ko sëñ Mor mi waxee, sëñ Abdou Karim Sëriñ Touba doon na ko liggéeyloo ci Daaru Marnaan, ca gor ba ba mu koy sanc, ba nga xam ne xepp li nga xam ne daan na ko téye da daan taqaloo ak yaramam, deru yaramam wii.
La ilaha illallah.
Kon loolu liggéey bu metti la.
Allahu akbar.
Waaye nag ñoom dañ ko daan ànd ak bëgg ak dogu, ndax nit ki lu mu bëgg rek mën na caa jariñu. Waaw, Alquran day wax ne xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bu ngeen bëggee sunu borom subhanahu wa taala da ngeen koy topp. Kon képp koo xam ne nee nga bëgg nga ab sëriñ da nga ko war a topp, rawatina ku mel ne Sëriñ Touba. Ñoom nag dañ koo bëggoon, bëgg Sëriñ Touba lañ defoon ba nga xam ne coono yañ doon dajeek yépp yitteelu leen woon. Waaw, na Sëriñ Touba am li mu bëgg. Ndax bu ñu amee, bu Sëriñ Touba amee li mu bëgg rek, ñoom daañu am li ñu bëgg.
Seen ak bëgg den ko am.
Waaw, boo dee xool ci mbindum sëriñ bi sax da ngay gis muy bind, muy di wax li mbëggeel di jariñ ci taalibe. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati.
Dëgg la.
Kon képp koo xam ne ab murid nga, bëgg a texe, bëgg a jariñ ci sa sëriñ, faaw nga bëgg ko, waaye faaw nga dëggal ci bëgg googu di ko liggéeyal. Moo tax ñoom ñu jëloon liggéey boobu mu woyof ci ñoom tooy. Liggéey boobu ñu doon defal Sëriñ Tuubaa dafa woyofoon ci ñoom tooy, ndax bëggeel ga ñu ci jiitaloon. Waaye nag Sëriñ Tuubaa it fay na ko bu baax a baax a baax a baax, ndax dafa am lu am solo ci doomu aadama.
Muy?
Loo xam ne muy kóolute.
Kóolute.
Waaw, Sëriñ Tuubaa daf ko defaloon Sëriñ Abdou Karim, dafa wóolu woon Sëriñ Abdou Karim.
Dëgg la.
Maanaam daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Abdul Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la li ngay dégg ci man nga di ko nettali. Lépp loo xam ne dégg nga ko ci man, may naa la nga di ko nettali.
Nga nettali ko.
Waaw, loolu nag kóolute la. Ndax wax ak ni mu yéemee, Ni ku toll ne Serigne Touba digal la ngay nettali ay waxam. Loolu kóolute la.
Dëgg.
Te Alquran dafay wax ne inna a'radna al amanata ala samawati wal ard fa abayna ay yuxmilnaaha. Maanaam kóolute suñu Borom subhanahu wa taala da koy jox asamaan ak suuf, ñu gàntal ko ndax diis gum diis. Waaye nag doomu aadama la ko jox mu téye ko. Alquran ne wax ne innal insana la saluman jahula.
Jahula.
Waaw. Kon kóolute lu diis la. Serigne Touba ne daf ko wóolu woon ne ko yow Abdul Karim, may naa la li ngay dégg ci man nga di ko nettali. Sëñ Abdou Karim wax na ne Serigne Touba nee na ko Abdul Karim mii day fu jàmbaar egg rek moom mën naa nekk ci kanamam. Waaw, fu jàmbaar egg mën naa nekk ci kanamam. Lii waxi Serigne Touba la yoo xam ne dafa jëm ci Sëñ Abdou Karim.
Wallaahi.
Loolu nag képp koo xam ne sa sëriñ wax na la loolu, kon sa njàmbaar jéggi na dayoo. Wax na it Sëñ Abdou Karim ba tey ne benn bis yenu na aw sayam romb Serigne Touba ci liggéey bi mu ko doon liggéeyal, say wu diis. Bi mu ko rombee, sëriñ bi daal di wax ne Abdul Karim, Abdul Karim, wàññil ëpp na, wàññil ëpp na. Ndax liggéey bu metti boo xam ne ak yéene ak bëgg la ci àndal ci Serigne Touba, ba Serigne Touba ne ko Abdou, wàññil ëpp na. Kon Serigne Abdou Karim nee na ba tey ca Ceyeen bañ fa nekkee ci 5 at ya, nee na diisoon na lool ndax jëfandikukaay yomb fa woon. Dañu daan liggéeyal Serigne Touba. Waaye nag réew mi melutoon ni mel léegi, ab dund xawoon na faa jafe. Ndax juróomi ponkal ñoo daan bokk benn kuddu beraf. Waaw. Kon loolu xam nga ne baatinum Serigne Touba rek moo leen yoroon, waaye du leneen. Juróomi ponkal yu liggéey ba sonn ñoo daan bokk genn kuddu beraf. Te booba Sëñ Abdou Karim ma nga foofu ci liggéey booba. Serigne Touba liggéeyloo ko ba tàyyi, nee na woo na ko bis mu ñëw, mu ne ko Abdul Karim. Mu ne ko Mbàkke. Fekk booba Sëñ Abdou Karim dafa am lu mu ñaanoon Serigne Touba ba muy doog a jébbalu. Ne ko dama bëgg képp koo xam ne ab jullit nga, wala képp koo xam ne mbokk nga, wala taalibe nga, wala nga yaakaar Serigne Touba rek, bu ëllëgee yowmal xiyaam suñu borom bu mu lay xisaab, da nga daal di dugg aljana ca nam gën a rafete. Ba mu waxee loolu Serigne Touba daa di koy romb jàll, daa di koy romb jàll. Waaye bi mu liggéeyee atam yooyu, liggéey bu metti boobu, ñu dem ba benn bis ca Ceyeen, Serigne Touba woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu nga ñaanoon suñu borom defal na la ko.
Defal na la ko.
Waaw.
Alhamdulilah.
Ba léegi yowmal xiyaam képp koo xam ne ab jullit la, yaa ngi dégg, wala mu di sa mbokk, wala mu di sa taalibe, dana dugg aljana te kenn du ko xisaab.
Te kenn du ko xisaab.
Liggéeyal, waaw, te kenn du ko xisaab. Kon liggéeyal na Serigne Touba, waaye Serigne Touba it fay na ko.
Ok.
Si Abdou Karim wax na ne ca Njaareem, comme ni ko sëñ Mor waxe, maanaam bañ fay doog a dikk, Serigne Touba da leen a waxoon ne leen moytu leen nasaraan yi. Nasaraan koo xam da nga ko moytu, da nga ko bàyyi xel, ndax ñi nga xam ne dañ fa di dem ci réew tubaab bi di ñëw, xam nañu lan mooy mbonuk nasaraan. Waaw, naam am na lu ñu baaxle, waaye nag dañoo bon. Am na lu ñu xam, waaye dañoo réere lu baree bari. Alquran moo ko wax: yaalamuuna saahiran min alxayaati dunia wa hum an il axirati hum xaafiluun. Maanaam suñ borom xamal na leen àdduna, waaye nag yowmal xiyaam moom dañ koo umpule. Yaa ngi dégg? Léegi Serigne Touba ne leen na ngeen leen moytu, na ngeen leen moytu bu baax, ndax dañoo mën a yàq pas-pas. Waaw, mën na noo yàq pas-pas, ndax nasaraan gëmul Ñu ci bëree bëri gëmuñu suñu borom subhanahu wa taala. Bu xiinee sax ñu wax lu leen neex. Waaw, Serigne Touba di leen ko moytu la. Waaye ba ñu demee ba benn bis, Serigne bi woo Serigne Abdou Karim mu ñëw, mu ne ko bis nekk tey may naa leen ngeen mën a jaxasoo ak nasaraan, ndax kenn mën a la leen a yàqal dara. Waaw, kon képp koo xam ne Serigne Touba defar na ko, mépp magum Serigne Touba amut lu la mën a yàqal dara.
Dara mun laa yàqal dara.
Dara mënu laa yàqal dara.
Kenn mun laa yàqal itam.
Kenn mënu laa yàqal dara.
Ah, sëñ Ahmadou, daa bëgg nga teg foofu sa loxo. Ñu dem ci sëriñ Abdul Xaadir, mu defal ñu taxli xaat nag ci li nga xam ne moom la déggee ci waxtaan wi.